Man dafa ma bett. Xam naa nag dama doon dégg léeg-léeg ci internet bi, su ma ci duggee di ko seetaan, dégg ay nit ñoo xam ne dañ naan kii lu mu wax du dëgg, dara ñoru ko lu dul boppam. Waaye xam naa ne nii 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 léegi lañ doon wax ñu di ko laam-laamee, lu mu wax du dëgg. Man dama ko suivre bu baax, waaye bett na ma. Man nag ay kàddu ni su ma demee ba koy déglu, xam na yow lépp loo wax du dëgg, si interpersonnel rek moom moo la ñor. Lépp loo wax, lépp sa lépp violence la. Dem nga attaqué nga état ba pare, ñoom nga nag di attaqué say naataango. Man damaa yaakaar ne benn adversaire rek lañ am, muy président Macky Sall, muy APR. Damaa yaakaar ba adversaire boobu rek lañ am. Moom dem na ba xamante lu muy wax, muy kay attaqué opposition, di attaqué kàddu yoo xam ne dara méngoowut ak sa dëgg. Ñoo ngi koy ñaawlu. Ki yaakaar naa nekkul ki sénégalais yi wax seen war a teg seen kanam pour ñu yaakaar ko ëllëg. Koo xam ne tey sa lépp violence la, ku na ngay attaqué di wax kàddu yoo xam ne mi méngoowut ak dëgg, yaakaar naa kii daal nekkul nit ki nga xam ne sénégalais yi moom lañ doon xaar. Président Pape Diop nag na ko ci keccat. Ku ne xam ne loolu muy wax ba muy wax dafa waroon a tànn président Pape Diop bokku ci. Le président Pape Diop milliardaire boo xam nga ne Ablaye Wade sax seere na moom campagne yam njëkk a def, président Pape Diop moo ko jàppale ci wàllu moyen. Moom uddi Ousmane Sonko, président jàppale na ko ci présidentielle yi weesu. Kon loolu mu wax nga xam ne méngoo wut ak dëkk te intérêt personnel am rek moo ko ñor ak bëgg a gaawantu foqati suñu réew mi, foqati suñu moomeel, di ko defee nu ko neexee. Ousmane Sonko daal ñoo ngi koy wax na ko adada na toog te réglé te xam nag pekki mi muy pekki fi mu koy pekkee fan la, ak wax yi muy wax xam fi mu koy indale fan la, parce que kat mi ngi bëgg a ëppal nag, ëpp na, ëpp na. Na réglé di fexee di wax sénégalais lu ñu mën a dégg seen nopp te muy méngoo ak dëgg. Te kacc ci président Pape Diop, milliardaire boobu nga xam ne dara ñorulu ko lu dul askan wi, te léppam lu mu am partagé na ko ak askan wi, dara ñoru ko lu dimbale doomu aadama yi. Moom mu bokk na ci ñu mu dimbale ca opposition la daa dimbale Ablaye Wade bi mu nekk opposition. Kon boog loolu mu wax da koo wax rek diviser pour régner, waaye loolu xam na ne mos xel na loolu moo ko dëgg. Te opposition bi yëpp nag ñu ngi koy ñaawlu parce que loolu nekkul lu rafet. Ñun ñoo bokk camp, am benn adversaire rek muy Macky Sall. Tey mu ñëw attaqué na ko ba pare ñëw duñu attaqué. Kon sax ñun dañuy jàpp ne lu mës a wax du dëgg. Li réseaux sociaux yi daan wax naan lu mës a wax du dëgg, kon jàppee nañ ne lii nii ci la bokk, parce que jékki-jékki wax ba xamatoo loo wax, da wax ba ta ba làmb leneen na lii du sama los. Loolu moom ñoo ngi koy ñaawlu. Nay xaw a mesurer ay waxam, di xool lu muy wax bala moo génn, jàng di xool communication bi nu mu koy jàngat ko bu baax door koy génn, moo gën. Lii am na retard bu bëri bu mu koy wàññil, parce que lii moom ñëpp a ngi koy ñaawlu. Ñaaw na te du dëgg, te ku ne xam na ne lii mu wax am na si ñoo xam ne sax bu ko waxee buñ ko jëb gënoon a fonk jàpp ko bàyyi nañ. Man nag dama ko daan suivre, waaye bis ni ki sax Yàlla ay waxam dañ naa ki te jàpp naa ne lépp lu mu wax amul dara du ci dëgg.